Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu àq ñëpp te di baal àq ñëpp, di ñaan sunu boroom Yàlla nañu dollee suturaal, dolli ñoo kartanal ba ñu mën a joxe li tax mu wàcce nu fi, muy jaamu ko ci sunna sang bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla mbooleem jëf yi ñuy def ci koor gi, mu néew ak mu bari, Yàlla na ko suñ boroom nangu te fulal ñu ko ci dooley sang bi alayhi salaatu wasalaam. Di joxaat wàccuwaay waa Xidma TV, ñoom ñi ñuy àndal concept bi di promenade des élus bi koor gi tàmbalee ba léegi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk liggéey bi te gën koo suqali ci daraje sang bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee tey ñu war a waxtaane lenn lenn ci dunduk yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te muy loo xam ne nit moo tax Yàlla wax ko ci Alxuraan ngir di dellu fu ñu toll ci moom, di seetlu jamono bu nekk, di appréhender ngir mën a jariñoo loole li. Ndax it koo jël ci ñoom Ali ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, boo jàngatee dundam muy dund gu mat goog jaam bi dina ko mën a jariñoo njariñ lu am solo. Moo tax kenn ku ci nekk ci moom dundam mënee su ko jeexal, waaye dina ci am point yu essentiel yoo xam ne nit dana ko soxlawoo ngir dundam mën a jakk ci àdduna, mën a jakk fi laaxira. Loolu moo tax ñu tànn ku mel ni Seydina Ibrahim, waaye lenn lenn ci parcours am, xam naa sax du màcc jëm ci côté histoire, waaye l'apprentissage bi ñuy jànge ci dundu Seydina Ibrahim wala lenn ca loola. Ibrahima ak générosité am, le père très généreux, très très même, muy générosité boo xam ne avant nit di ci jariñu, maanaam nit simple laa bëgg a wax, anbiya yi ñoo ci njëkk a jariñu. Moom Seydina Ibrahim di ku baax ba mbaax gi jéggi dayoo. Moo tax ñu bëgg a waxtaane tuuti ci mbaaxam googu ak ci dimension yonent yi. Kenn xam ko, Yàlla moo ko xam, akub yonentam alayhi salaatu wasalaam.
Waaye yenn wàccuwaay yi ñu jéem ci waxtaan tuuti kem sunu dégg selon perception yiñ ci am, te muy des perceptions coraniques, ñu partagé ko ak yéen, loolu wàññiwul dara. Bu ko defee Seydina Ibrahim, waxtaan wi yépp daanaka ni dafay résumé wu rek ci mbaaxu Seydina Ibrahim. Mbaaxam moo tax mu uuf ñépp, mu uuf ñépp. Mbaaxam moo tax mu yar ñépp. Mbaaxam moo tax mu engendré ñépp. Puiser ko nag ci source yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima ku baax la, ndax wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albeyt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Mu mel ni laaye jooju buñ ci taxawloo dangay xam ne mission bu mel nii Yàlla xëy na du ko chargé nit ku melul nii. Maanaam mission bu rëyee ni rafu qawaidil bayt, nga xam ne waxtaane nañ ko fi, mooy le monde en miniature, le central du monde ci côté boo xalaatul nag, li nga ci mën a gis, li nga ci mënta gis moo ko ëpp. Effet yi muy def ci monde bi ak it feneen, xëy na li nga ci mën a gis matul sax azaka li nga ci mënta gis. Lu toll noonu ñu chargé ko Seydina Ibrahim, mu ànd kook doomam Seydina Ismail. Moo tax am na loo xam ne sakk ëpp ko ci kaw suuf, sakk. Nit mënatu la fexe ba Seydina Ibrahim duñ koy fàttaliku de façon répétitive, nit mënatu koo fexe. Waxuma mentionné gi ko suñ boroom mentionné ci alxuraanul karim, waaye ñi gëmul sax Seydina Ibrahim, ndax it yaakaar naa am na ñoo xam ni xëy na gëmuñu ñëpp, ñi ko gëmul sax buñ jàngee histoire, buñ xoolee Kaaba gi, seen xel dem ci moom. Loolu nag ngëneelu Yàlla la. Dalika fadlullah yuutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Te jox na ko Seydina Ibrahim ci darajay sang bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Bu ko defee Yàlla wax foofu qawaidul bayt, maanaa les piliers, piliers yi. Bu ko defee foofu ni ngay déggee piliers yi, ku ne xam na ni mënees na ci dégge Kaaba gi, ndax ni mu chargé woo woon liggéey bi. Waaye mënees na cee déggee it qawaidu baytu nubuwa min ladunhu, huwa min ladunhu ila baqiyati l anbiya wal mursalin. Li ko tàmbalee ci moom ba li ci des ci ay yonent, ndax boo seetloo ginnaaw bu Seydina Adam jàllee alayhi salaam, ñoom Idris, Nuux ak ñu nekk foofa ci intervalle yooyu ci ay yonent, mbir mi bam dikkee ba ci Ibrahim dafa mel ni Yàlla dafa jël lépp sédde ko Ibrahim, ni ko: "Ah, yow kat nag léegi ñi fiy des yaay nekk seen baay." Yàlla tànn ko lu dul nekk gi mu nekk ku baax, générosité am. Yàlla tànn ko ba pare jox ko, defal ko li gën ci àdduna, mooy jox def ko yonent, ba pare fexe ba génne ci moom ay yonent yu dul jeex. Wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi wa huwa ijtabeekum ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj millata abikum Ibrahim. Ok, loolu mooy baat bi. Le père, abul anbiya, millata abikum Ibrahim huwa sammeekumul muslimina min qablu wa fi hada, min qablu wa fi hada. Lu mat a bàyyi xel la, lu bari njàngat la nag, ndax Seydina Ibrahim, Yàlla wax na ci Alquranul Karim ni kenn ku nekk nga koy xëccoo, ndax it boo baaxee ku nekk bëgg laa baayoo, wala ku nekk bëgg laa doomoo, wala ku nekk bëgg laa sëtoo, wala ku nekk bëgg laa jarbaatoo. Xëccoo bu metti bi yahudi yi nekke ak nasaraan yi ak ñeneen ñi xëy na ci Ibrahim, lépp ak mbaaxam a ko waral. Ndax nit bu melul ni mu war a mel, ñi bëgg a mel ni ñu war a mel duñ bëgg a séq ak yow dara, duñ la safoo. Ay xëy na ku jaar ca ñal wa moom, ku passé à côté mën na bëgg a laamisoo ak yow, waaye nit ku bëgg a jaar ci yoon moom du bëgg a ànd ak ku narta jaar ci yoon. Sayyidina Ibrahima nag, Yàlla da ko dimbali mu jaar ci yoon wa, moo tax ñépp bëgg ko ci seen wet. Moo tax yahud yi jug fii, nasaraan yi jug fii. Maa kaana Ibrahimu, Yàlla tamit tontul ko, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana aydan min al mushrikin, wa maa kaana min al mushrikin mooy laaye ji. Moom kat du woon ab juif, du woon chrétien. Kon nag Ibrahima, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin. Maanaa li ñu tudde ay groupe dañ ko mën a tudde, ndax it du wut religion. Christianisme du religion, judaïsme du religion, athéisme noonu, bouddhisme, maanaam mboolem xeet yooyu ñu fi créé. Waxoon nañ ko ci benn émission, ay appellation la rek. Li tax nag Yàlla di démentiral Ibrahim ni bokkul ci yooyu yépp, ndax mënoo nekk père ba noppi di nekk fils. Maanaam dangay nekk baay wala nga nekk doom, waaye mënoo nekk baayu li nga nekk ba nekk ba noppi nekk doomi loola. Waaw, mënees naa nekk baay nekk fils, waaye bu boobaa ki nekk sa baay moom mooy nekk sa baay, waaye ki nekk sa doom mënut a wëlbatikuwaat nekk sa baay. Loolu mënut a nekk, loolu lu impossible la. Te Ibrahima wax nañ leen sànq ni leen mooy abul anbiya, te ci descendance am moom Seydina Ibrahim, ki ñu jox turu yahud, muy nom religion bi ci ñoom niñ ko déggee, Yahuza boobu nga xam ne ci frère Yuusufa yi la bokkoon, kooku sëtu Ibrahim la. Ki ñuy askanale christianisme di Isa, Sëtu Ibrahima la. Ba noppi ñu bëgg wàññeeku defaat Ibrahima lenn wala doom ci biir religion yooyu, mënta nekk. Ñii di ko xëccoo naan Ibrahima yahud la, ñi naan nasaraan la, ñi xëcc jëm fii, ñi xëcc jëm fii. Yàlla ni leen nekkul yahud, nekkul nasaraan, nekkul mushrik, waaye jullit la, muslim la, xanifan musliman. Loolu moo tax wattabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Loolu rekk la. Kon lislaam moo am, ndax wa huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada, min qablu wa fi hada. Waaw, kon Seydina Ibrahim dafa porté woon mission bu màgg, waaw, ndax générosité am, mbaaxam, ndax loolu xel nanguwu ko. Munoo nekk doom ba noppi nekk baay en même temps, loolu mënta nekk. Te Ibrahim mooy baayu yonent yi ci niñ ko waxee sànq, banu Israël gépp moo leen jur ak ñu dul banu Israël. Ndax bu ñu nee banu Israël, Yàlla daf ciy wax ak benn peuple, mais peuple bi dafa am fu mu déparé. Mi ngi déparé ci les 12 frères ixwatu Yuusuf yi nga xam ne, wala 11 yi ñu dolli ci Yuusuf muy 12. Ñooñu li tax ñu tudde leen Israël, banu Israël, mooy seen baay moo nekkoon Yaqub, te Yaqub lañ doon dàkkantele Israël. Isra di firi al abd, un serviteur. Allah wala il di firi Allah, buñ ko boolee mooy Abdullah. Ñooñu comme Yaqub mooy Abdullah, ñu tudde leen kon banu Abdullah. Kon banu Israël mooy les fils du serviteur du bon Dieu. Banu Israël mooy doomi ki nga xam ni ay doomi jaamub Yàlla ba. Waay waay ñii martaba boobu leen Yàlla jox, kooku ëpp naa fawe, banu Abdullah. Ñoom nag ci la Israël bokk, bokkul nag ak ñi nga xam ne ñu ngi ci descendance su Ismaïl, ndax Yaqub mooy fils d'Isaac, doomu Ishaq la, te Ismaïl ak Ishaq ñooy doomi yonent Yàlla Ibrahim. Bu ko defee Ishaq, Yaqub, Yusuf, ñu baree bari yonent yu baree bari juddoo foofu ci banu Israël. Bu ko defee nag ci Ismaïl moom rekk ci lañu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jóge ci descendance boobu, ndax ëpp na ca moom, waaw, ndax mooy lépp. Kon Yàlla yàgg na koo tànnal généalogie, yàgg na koo tànnal fu mu bokk ba ni mu egsee alayhi salaatu wasalaam. Kon maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Waaye loolu xëy na dafay dugg ci beneen waxtaan, ndax yaakaar naa jaaroon na fi muy yonent yeeg maanaa l'unicité de l'islam ak beneen diine amu fi bu dul l'islam. Waaye tey li gën a yëkkati waxtaan bi mooy maanaa générosité Ibrahim, mbaaxam ak tâche yi mu accomplir, mission yi mu accomplir, ak ni mu sonne ci boppam, sonne ko ci yonent yi, ci sëtam yi. Waaw, ndax wa tilka xujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmi, lii kat mooy sunu preuve et c'est tellement évident, jox nañ ko Ibrahim. Mais nag njëkk ñu ko koy jox, parce que nit ki da nga koy nattu ba xam ni li nga koy nattu attan na ko, nga doog ko jox. Waaw, Ibrahima jaar ci ay épreuve physique yu metti, épreuve physique yu méttee méttee métti, jaar ci ay épreuve morale, épreuve bu nekk suñu borom jaarale na ci Ibrahim.
Tàmbalee ko ca naissance am, ca gane àdduna ga, jaarale ko ca njaayum xërëm, ca Namrud, ca sawara sa, ci yooyu jëm ci épreuve physique yi, mu ñëw ci épreuve morale yi, épreuve spirituelle yi, bu nekk rek mu jaar ca maana maraxilul yaqin yooyu, jaar ci at tarbiya ruuxiya bi ko suñu borom subhanahu wa taala defal, jaar ci picc maak picc yam doon laaj suñu borom kayfa tuxyil mawta, yooyu yëpp Seydina Ibrahima jaar ci. Bu dee épreuve physique yi, mu wane ci ak dogu, constance bu mat sëkk ci bëgg boromam subhanahu wa taala, dem damm seen xërëm yépp, ñu ñëw mu ni laaj leen bu mag bii, fasalu kabirahum in kaanu yantiquun, in kaanu yantiquun. Bu fekkee mën naa wax, bu fekkee il s'exprime, dina leen wax qui a cassé ces apôtres, kan moo démolir lii fi nekkoon. Boobu mi ngi leen di enseigner, mi ngi leen di jàngal ni leen yéen da ngeen a réer, antum fi dalalin mubin, ndax jaamu loo xamee ni si nii wa in yaslubhum zubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu. Kooku ak réer la, ndax da'ufa taalibu wal matlub, da'ufa taalibu wal matlub. Boobu mu bëgg leen a wax ni leen lii ngeen nekk du yëfu nit. Waaw. Wa id qaala Ibrahimu li abihi Azar atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Léegi nag mu jóge ci épreuve physique boobu, lu nekk mu daj ko ca, dajem baag Numrud, ñi naan Namrud, ñi naan Numrud, waaye bu mu ci arab yi nee nañ maa fi lismi xata, waaw, tur amul faute, loolu lañ wax. Ok, nañ maytu yenn tur yi rek, waaw, ay am na yenn tur yoo xam ne day am xata nag, waaye lu mu ci mën di doon Numrud wala Namrud, am na ñu ni Numrud Ibnu Kanaan, am na ñu wax loolu, waaye nag laysa taarixu maakaan, ñii dañuy joxe lii, ñii joxe lii, waaye Numrud bi dajee woon ak Ibrahim moom ku ne xam na ko. Du ñu taxawlu ci histoire bi, ndax it niñ ko waxee rek ci tàmbali bi, du ñu focus lool lool ci histoire bi, mais xanaa enseignement bi ci nekk, apprentissage bi ak leçon de morale yi, loolu moo ci ëpp importance, moo tax foofu la ñuy bëgg a ñëw direct. Na mu dajeeg moom ak la ca xew lépp. Ginnaaw ba nag suñ boroom dugal ko ci beneen épreuve boo xam ne bokkul ak épreuve physique bii nii, bee di moral. Ndax wa id qaala Ibrahimu li abihi Azar atattaxidu asnaaman aaliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Loolu épreuve physique yu Ibrahima yépp dugg na ci biir, ndax moo ko yóbbee lépp. Lànk ni seen xërëm yooyu moom du ko jaamu, quoi qu'il en soit, lu mu metti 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 duma bokk ci lii. Waaye suñ boroom defal ko courage, dimbali ko ci fépp, dimbali ko ci lépp, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu ci jugee Yàlla récompensé ko, Yàlla récompensé ko récompense bu amul moroom. Waaw, dal di nag wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati. Comme fexe na ba franchir na porte bële, ñu dugal ko ci beneen buntu, wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Waaye laataa mu ciy dugg, ndax it doo ñëw rek duggee ci épreuve physique bi, déedéet, jaar na ci beneen épreuve njëkk wa kadalika nuri. Ndax boo seetee laaye ñoo dend, waaye mën naa bañ a dendee noonu nag mbir mi. Wa id qaala Ibrahimu li abihi Azar atattaxidu asnaaman aaliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Ñu ni wa kadalika nuri Ibrahima. Waaye nag foofa jaar na ci maraaxilul yaqin. Waaw, jaar na ci maraaxilul yaqin, te maraaxilul yaqin yi mooy la topp ca laaya ja. Waaw, fa lamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala hada rabbi.
Falamma ra'a shamsa bazighatan qala hada rabbi hada akbar, falamma ra'a alqamara bazighan. Ñett yooyu, ñett muy ñetti marxala yoo xam ni Seydina Ibrahim jaar na ci pour xam dëgg-dëgg li xew lu mu doon. Bu boobaa nag ngay doog a mën a wax ni wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawaati. Te it philosophiquement parlant ci la ñu baree baree bari jaar ba xam li xew lan la. Ndax dañuy wax ni imamul Ghazali, te tubaab bi di ko wax Ghazali, ci épreuve boobu la jaar. Ñii ni daf ko puiser ci philosophie Descartes, ñii ni daf ko puiser ci Seydina Ibrahim. Waaw, waaye approche philosophique la, approche philosophique la boo xam ne jaar na ca pour bëgg a xam li, pour xam li mu bëgg a xam, te mooy xam alxaqiqa, fan la dëgg bi nekk ak dëgg bi naka la demee. Mu daj ca lu metti, daj ca lu metti ba xaw a gëlëm. Waaye suñ boroom jamono bu nekk dee ko woo secours, waa xawsaa, waa xawsaa. Mu woo suñ boroom secours parce que gis na ni yi mu jàppe boroom yépp te muy waxin, ndax ku toll ni Seydina Ibrahim, baxru nubuwa, ku ci génne am na ci yoo xam ne danga koy dépassé. Waaye suñ boroom dafay jàngale. Waaw, suñ boroom dafay jàngale. Nii la ko jàngale ci alxuraan, nii rek lañ ko mën a waxee. Waaw, waaye maanaam nature yonent kenn mënu koo xam, waaye boo ci xamee as néew di nga xam ni yonent moom leneen la. Waaye wa kadhalika nuri wala falamma janna falamma ra alxamara falamma ra alchamsa, bu dul Seydina Ibrahim it keneen mën cee jàng. Loolu mooy pour jariñu faw nga sonn. Pour dem ci profondeur bi il faut nga creuser. Boo creuser wul moo dem au profond, mënut a nekk. Waaye nag lépp loo gas gas gas, lépp loo chercher chercher yépp, loo creuser creuser, xamal ni yow du yaay may sa bopp ndox. Loolu Seydina Ibrahim jàngale ko ci moment bi muy gëstu al yaqin. Dem ba yàgg mu ni la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin. Man daal gis naa ni bu ma yàlla wallu wut dinaa sànku ba ilaa yawmi diin, ndax yii nga xam ne maa ngi koy jéem a def ay yàlla di ko jaamu, kooku ëpp naa def, ndax yàlla du sox te yii dañuy sox, dañuy jekk ba yàgg duñ fi nekk, jekk ba yàgg dem seen yoon, te yàlla il est omniprésent. Ah, kooku mënut a bokk ak yi dem. Waaw, di nga ne ma nag son invisibilité, waaye loolu mooy force am, ndax nit ñi lu ñu gis fawe ko, yàlla nag kenn du ko fawe moom, ndax li ngay fawe da nga koy gis. Laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiful xabiir. Moom du fi jóg, waaw, mi ngi fi tout le temps, waaye doo ko teg bët, waaye nag doo ko ñàkk a teg bët mukk, jamono bu nekk yaa ngi jàkkaarloog moom. Waaw, doo ko gis, doo ko teg bët, waaye sa bët du teggi ko ci moom mukk, ndax du fi jóg mukk. Il est omniprésent, omnipotent. Omnipotence am, omniprésence am, jamono bu nekk mi ngi la koy wan. Doo ko gis mukk, waaye sa bët du teggi ko ci moom mukk. Mi ngi noonu. Kon bu ko defee yàlla dee su ko gis. Waa kër Seydina Moussa ya seen problème bu metti bañ amoon, loolu moo leen ko yóbbee. Arina allahu jahratan, arina allaha jahratan.
Ah, Yàlla neen da ngeen maa bëgg a gis, fa axadatkum saayaqa wa antum tanduruun. Xool leen, pourtant Yàlla wan na leen boppam, lañ bëggoon Yàlla def na ko. Arina Allah jahatan, Yàlla yónnee leen ak xaacu. Xaacu gi fu mu jógee? Xanaa jógewul ci Jibril, ndax moo daan faral di xaacu. Jibril fu mu jógee ci Yàlla? Looy laaj ci Yàlla kon? Comme Yàlla chaque jour mi ngi fi, jërul laaj. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'n. Waa asamaan a ngi laaj, waa suuf a ngi laaj, te bis bu nekk nga gis mu def mbir, kon kay mi ngi fi. Waaye doomu aadama la Yàlla bindee, wala boog moom mu fexe ba wut jikkoy boppam, nekk kanuud kanuud, weddi rek. Inna linsaana li rabbihi la kanuud, lu mu xamul weddi ko. La jaxuudun anil xaqi, dafa weddi dëgg moom doomu aadama. Kon mi ngi noonu Seydina Ibrahim yar ñépp, waaw, yar ñépp, suñ borom jaarale ko ci maraaxilul yaqin, mu am certitude nag ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla dem na ba naan ko Seydina Ibrahim, xanaa gëmatoo nag léegi, xanaa danga maa bëgg a weddi? Mu ni ko déedéet, quiétude du cœur laa soxla, dalu xol. Ceebam ko laajee naka ngay dekkale ñi faatu, suñ borom jàppaloo ko ay picc mu rey, jël dunq yi jaxase fii, jël bopp yi dajale fee, nangam nangam. Njëkk ba yàgg suñ borom ni ko woo leen leen, mu woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw, kenn ku ci nekk daal di sàmbalewu waat, bopp yi ñëw dugg. Mu ni ko nii lay dekkale ko dee nii. Épreuve yooyu yépp suñ borom jaarale ci Seydina Ibrahim. Fekk na boobu mi ngi koy waajal, ndax Seydina Ibrahim faaw ñu waajal ko waaj bu amul moroom, ndax dafa am ku war a bàyyeekoo ci moom, koo xam ne ci waxin, ci li ñu xam ci physique, kooku mooy lépp, te Yàlla faw mu waajal fa muy jaar. Itinéraire bi daf koy waajal ba mu sell, ba mu set wecc, dara du ci rax. Te kooku ñuy waajal, mën naa ni la sax waaj wi, waaj gi moo koy waaj moom. Moom maam ji koy waajal, moom mooy waajalaat maam ji. Xam nga loolu dégg ko yombul, waaye loolu moo am, ndax moo dimbali ñëpp, moo dimbali ñëpp, waaw, mooy dimbali ñëpp ci maqaama yëpp, fi maqaamaati ruuxi wa fi maqaamaatil jismi, mooy dimbale. Kon ndimbalam tàmbaleewul ci Ibrahima te yemul ci moom, ndax Abul Bachar la njëkk a dimbali. Ku dimbali nag Abul Bachar muy Seydina Adam, kon yaa dimbali ñëpp. Ok, bu ko defee Seydina Ibrahim suñ boroom waajal ko, waaw, ci wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayt, fi nga xam ni fa la ñépp soxlawoo jublu fa, di fa ñaan ndimbalu suñ boroom, di fa dellu. Ña fa nekk ñoo nga fa, ña fa nekkul sax ñoo nga fay dellu. Ci saa bu ñu xëyee dellu fa juróomi yoon, wala boog ñi ëppal nañ ko. Mooy xiblatul ajsaam wa xiblatul arwaax. Ku xëy dinga ko aajewoo ci boo tënkoo li Yàlla subhaanahu wa taala santaane. Lu rëy loolu noonu suñu borom teg ko ci loxol Ibrahim, ba noppi jëlaat leneen lu gën a rëy teg ko ci loxoom, muy baytu nubuwa. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayti, al baytu al mabaani wa baytu nubuwa, al kaabatu wa nubuwatu. Bu ko defee ci descendance am ñu créé ci yonent yépp.
Moo tax ngay dégg wa tilka xujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajaati man nasha inna rabbaka xakimun alim. Léegi nag caravane bi départ. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl. Koy Nuux day génn ndax min qablu la woon. Ñu jox ko Isxaaq ak Yaqub, ñoom ñépp tegu ci njub. Kon Isxaaq ak Yaqub bu ko suñ boroom waxee, suñ boroom sët da koy tudde doom. Waaw, ci mustalaxul Quran sët da koy tudde doom, ndax Isxaaq moo jur Yaqub, du doomu Seydina Ibrahim direct, waaye sëtam la. Sët nag mooy doom. Xam naa moo tax wolof di wax ni la ca maam sët moo koy jël. Ok, ndeysaan. Bu ko defee nga ni wa nuuxan min qablu wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa nuuxan hadayna min qablu wa min zurriyatihi Daawud. Ok, Daawud a dugg, wa Suleymaan wa Ayub wa Yusuf wa Muusa wa Haarun wa kadalika najzi almuxsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaas kullu min alsaalihin wa Ismaila wa Lyasaa wa Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala alalamin wa min aabaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim dalika huda Allah. Kon suñ boroom jël njub gi ci jamono bi boobu teg ko ci loxol Seydina Ibrahim, mu dimbali njabootam, te njabootam di ñépp, ndax ci ñépp ñépp fa lañ jógee. Dalika hudallah yahdi bihi man yashaau min ibadi. Waaw, gis nga kon épreuve physique ak yu moral ak yu spirituel yi nga xam ne suñu borom jaare na ci Seydina Ibrahim, mu délégué ko légué ko ay pouvoir ngir mu defar ci baytu nubuwa. Moo tax mu nekk père ku yaatu dënn, ku yaatu dënn. Ndeysaan. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla mënu koo wax maanaa mu topp kenn, mu suivre kenn ku dul Seydina Ibrahim. Boobu nag di marxala bii, marxala suuf, ndax wax nañ leen ko sànq, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañu bëgg mu leer ci bopp ñépp ni moo dimbali ñépp, waaye Yàlla dafa am organisation, dafa bëgg ku fonk mag mag. Seydina Ibrahima day mag te xam lu bari ci système bi nga xam ni mooy système terrestre, te bëggul ëllëg sët di fontoo maamam, bëggul doom di fontoo waajuram, moo xam bu góor la moo xam bu jigéen, bëggul jarbaat di fontoo ndijaayam. Moo tax ni muy defaree généalogie bi ci biir noonu lay defaree généalogie bi ci biti, ba kenn ku ci nekk xam ni kii la, kii la, après kii la, après kii. Kon day lancer une pierre pour atteindre deux coups. Moo tax gis nga ko noonu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam néewuñ ko wattabi millata Nuux, waxuñ ko wattabi millata Yusuf, waxuñ ko wattabi millata Adam, donte lus ci mën a dégge la, waaye yax bi millata Ibrahima la indi. Ndax alayhi salaatu wasalaam daanañ njëkk ba ci yàgg ñu ni ko was fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, mooy ñeent ñooñu jiitu moom muy ñëw. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi ko ko wax xam na ni moo leen dàq muñ, du seen moroom, xam na ko bu baax. Waaye mooy li ma la wax sànq, Yàlla li muy defar ci guddi gi lool bëccëg gi du ko yàq, li muy defar ci bëccëg gi lool guddi gi du ko yàq. Waaw, sëñ Moussa Ka nee woon na mbirum zahiram ak baatinam ba dara yàqu ko. Waaw, boobu mi ngi way sëriñ bi radiyallahu taala anhu, mbiram zahiram ak baatinam dara yàqu ko. Zahir si lu mu bari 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 du yàq baatin bi, baatin bi lu mu bari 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 du yàq zahir si. Xanaa loolu mooy Nit ku xaw a parfait, nit ku xaw a parfait, nit ku parfait sax ci tolluwaayam, ndax huwa al-awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Ok, kon mi ngi noonu. Yàlla noonu lay jëflante ak ay nitam. Waaw, noonu lay jëflante ak ay nitam. Moo tax boo ko seetloo da ngay xam ni loo bari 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 xam-xam, loo am am daraja, lu la Yàlla may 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 may, bàyyil xel ñi la wër. Waxtaan nañ ko fi bu yàggul, xaw ma barki démb la, mooy nit Yàlla joxu ko lépp, da koy jox lenn ci boppam, dencal ko leneen ci nit ñi, te loolu mu ko dencal da ko war a jëli. Moo tax dégg naa fi sëñ Moustapha Sy radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla defal sutura te may ko wér, muy wax ni benn yonent munta nekk wala wali wala lu mën doon munta nekk wali yu moom dong, faaw mu am allié. Te dëgg la. Waj'al lii waziran min ahli Haaruna axi Moussa, Seydina Moussa bi mu demee ba xam ni mission bi am na ñu ko war a àndal, dafa ñaan suñu borom defal ko Haaruna muy un prophète ministre, defal ko mu nekk prophète nekk ministre. Bu ko defee mu jàppale ko ci gouvernement bi. Moo tax foofu ngay dégg ni nit ki autonomie yonent bi alayhi salaatu wasalaam rekk moo ko am ba di ko séddale, waaye keneen kum mën di doon da ngay soxla woon nit ñi. Loo màgg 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 màgg, loo rëy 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 daraja, loolu la Yàlla def. Kon wattabi millata Ibrahima xanifan xanifan, waaw, millata Ibrahim alxanifa samiha, toppal boobu, bu ma toppal beneen. Wa ma kaana min al mushrikin. Bu ko defee lépp nag nekk benn xeet. Anna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabuduni. Waaye la ca metti, la ca metti ñépp mooy wa taqattau amrahum baynahum kullun ilayna rajiun. Ñu daggate mbir yi def ko ay sàmm, ñiy wax jaar fii, ñiy wax jaar fii, ñi tuddoo christianisme fii, judaïsme fii, athéisme fii, bouddhisme fii, lu nekk génn. Ay Yàlla alerté ni ñépp ci ñun lañuy dellu si. Bu ko defee fa ahkumu baynahum fi ma kuntum fihi taxtalifuun. Kon Seydina Ibrahima ngi noonu. Bëggoon nañ mu gën a yaatu. Waaw, bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, ndax it waxtaanam du jeex ci alxuraanul karim, ndax li mu chargé woo, li ko Yàlla chargé moo bari te am solo. Waaw, bu ko defee nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen dimbali rek, di leen dimbali rek ci ndigalu suñ borom subhanahu wa taala. Moo tax foofu lay daaneele: la générosité d'Abraham, patience d'Ayoub, beauté du Joseph, courage du Moïse, sainteté d'Issa parviennent d'une source inépuisable du prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam. Yépp kenn ku ci nekk ndimbal li nga am, tawfiix ji nga am, ñu jëlee ko ci source inépuisable du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Xam naa ñu wàcce kàddu gi te ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura ak tawfiq bañ mën fi dajewaat ngir yeneen i tomb. In uridu illa lislaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.